Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki Daayiratul Fadli, waaye mbokki àdduna bi, mbokki lislaam, mbokki tarixa tijaan, ñu ngi leen dalal amaat beneen gan boo xam ne ci ëttu kër Baye Ousmane la, muy Baye Alpha, nga xam ne aalam bi yëpp miin nañ ko. Mu nekk muqaddam Baye Ousmane, nekk yarekat, nekk koo xam ne sëriñ bi moo ko yar. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci nga xam ne mooy wàccaayu Kossy, nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee Baye Ousmane. Tey ñu laaj ko Baye Alpha, ginnaaw bi ñu Yàlla maye ndollal lii nga xamante ni tey amee nañ ko ci ëttu Cheikh Ibrahim, ban jàngat la ci mën nga mën a ci mën nga ci mën a jox umma islamique bi, wala tarixa tijaan yi, wala ñi nga xamante ni tey ñooy dund faydu, ak ñi nga xam ne tey ñu ngi doon xaar njabootu Baye Ousmane, wala ñu ngi xaar Baye Ousmane ci ëttu yu mel nii? Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki ci Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci buntab suñu sëriñ muy Seydi wa Mawlaaya Baye Ousmane Dieng, di ko ndokkeel bu baax ci jotaay bii nga xam ne bii mooy ñaareelu yoon ñu di ko ko jagleel. Waaye itam di ndokkeel, di sant ki nga xam ne moom moo ñu woo ci bis bi nga xam ne dellu Kossy la ko tuddee, muy Seydi Baye Mamoun Ibrahima Niass. Di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla defal ko tawféex ci jotaay bi. Waaw, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax, di wax ne dellu Kossy moom, suñ ko waxee, mbir la moo xam ne sufiyanke bu nekk am na ci dégg, ndax Kossy mooy cosaan. Kon suñu waxee ne journée bi dañ koy def ngir delluwaat Kossy, kon li muy firndeel mooy dëgg-dëgg nañ delluwaat ci dëgg-dëgg aslu faydu bi. Faydu bi ci li cosaanam, te liy cosaan ci faydu bi mooy tudd Yàlla, jaamu Yàlla, wéttalikoo Yàlla, di fuglu Yàlla ci jamono ju nekk. Te xaal boobu moom la ñu nàmpatalee, moom la ñu nàmpataloon Kossy. Xaal boobu moom mooy bii dund Kossy. Kon tey bu ñu woowee ne ñun ñu ngi dellu Kossy ngir guddi gi nga xam ne Baye moomu da ko jagleel suñu sëriñ, dëgg-dëgg ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk delluwaat xaal ci ñun, nekk delluwaat maqaama ci ñun, waaye nekk delluwaat ay tëbbu ak ay waaridaat yoo xam ne moom moo dotteeku woon Kossy tey, ba nga xam ne Kossy googu tey mooy làmp bi nga xam ne moo nit mboolem xaalam bi, ba fépp fu nekk tey taaliba Baay di noyyi si xaalam bi rek xam na Kossy, xam na lan mooy cosaanu Kossy, xam na lan mooy njëriñ bi taxoon ñu delluwaat ci Kossy. Waaw, lii daal ñu ngi koy lañ bëggoon jotali si ay kàddu, di ndokkeel bu baax mbokki taalibe yi ci mobilisation bi ak taxawaay bi ak waaj bi ak lépp loo xam ne rek ñu ngi koy def ngir gunge suñu sëriñ, ngir taaral jotaay boobu. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiix, Yàlla defal ñëpp taysiir itam, ñi bëgg a dem Yàlla yóbbu leen ci jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Lii daal lañ bëggoon jottali ci ay kàddu, di ko dénk suñu bopp, di ko dénk mbokki taalibe yëpp, ñu xam ne Kossy pays la ci pays Yàlla yi, fa la mbir mi cosaan yi. Kon nag ña ngay delluwaat ci cosaan, waaye Yàlla nañ fa dellu ci xaal, nañ fa dellu ci maqam, nañ fa dellu ci xam-xam. Lii rek lañ bëggoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi kontaan bu baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi kontaan bu baax a baax. Tey ñu amoon suñ gan muy Baye Alpha Sy, waxoon nañ leen ko, muy muxaddam Baye Ousmane bi nga xamante ne fii la nekk ci Kaolack di liggéeyal Yàlla. Alhamdulilah, ñu ngi kontaan bu baax a baax, di leen xaarandi ci départ bi ci kanam, incha Allah, si Daayira Fadli. Lépp loo xam ne xew na ci départ bi ba ñu yegg ko ci, incha Allah rabbi, dañ leen ko indil ci en direct fi nga xam te moom mooy Daayira Fadli. Baye Alpha, ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci may gi nga xam ne may nga ñu ko, ci teewaay bi nga xam ne teew nga ci loon. Ñu ngi kontaan bu baax, sëriñ bi.
Alhamdulilah, ñu ngi gën a kontaan ci yéen, di wax ne Daayiratul Fadli ñu ngi leen di suivre bu baax ci internet, ñu ngi leen di suivre itam ci seen chaîne YouTube. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla yokk leen, ngeen dem ba nekk télé boo xam ne xaalam yëpp dañ koy bëggee, ndax chaîne la boo xam ne l'islam lay dimbale, tarixa tijaan lay dimbale, waaye fayda tijaan yi bi itam la nekk di dimbale. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, liggéey bi ngeen ci am ak sacrifice yi ngeen ciy def, yàlla na Yàlla gis ko te Yàlla fay leen ko, jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Barke.
Amiin, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly. Abonnez sur notre chaîne Dahiratoul Fadly.
Daayiratul Fadli, kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.